Ok. Waaw, kontaan naa ci yow. Kon yow, rendez-vous bi ngay joxe mooy le 4 mai, diggante Modou Anta ak Prince.
Le 4 mai laay wax. Booboo taxaw fi mu toll nii, di si ñaanal tamit Boy Niang, Yàlla defal ko ndam. Maa ngi woo Pikine waa yëpp, autorité Pikine yëpp ñu ñëw jàppale Prince.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, autorité Pikine yëpp maa ngi leen koy ñaan nañ ñëw jàppale Prince parce que dafa ñàkk jàppale.
Dina baax.
Dafa ñàkk jàppale parce que tey li muy génnee nii soxlawuñu dara, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, dañoo soxla rek ñu koy jëndal billet, xale yi jënd billet, loolu rek la ñu soxla.
Am na solo, Pape Sarr.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi siyaare ñëpp di baalu ak ñëpp.
Am na solo.
Kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Soq bu ndaw de mu ngi doon woote, mais ku dañ lay bàyyi nga continuer rek, naa ko rappeler.
Ma boole la ci lii: salut docteur, je suis en train de regarder votre émission en direct. Je vais aider Sokh pour son prochain combat, vu sa corpulence et sa forme dévastatrice.
Kooku
Quel que soit l'adversaire, je vais approfondir sa bagarre et lui donner la victoire.
Pourquoi?
Boo déggee dévastatrice rek xam ne l'animal nee na sa combat bii di ñëw moo la jël en charge ci boxe, mi ne ñëw Sénégal avant fin du mois bi, foo mënti nekk na la fekk ndax dafa kontaan ci sa forme bi.
L'animal Dégg nga loolu.
Ok.
Ma ne ko dégg nga loolu. L'animal, waaw, loolu moom ñu ngi saluer geste boobu noonu quoi. Di profito di nuyu Pape Sarr balaa ñuy sori.
Waaw.
Moom itamit wax dëgg fa neex Yàlla, Pikine luñ ciy dox, Yàlla xam na ni moo ciy jiitu. Te da ciy jox jéego yu ama ama am solo. Pape Sarr nit la koo xam ne billaay wallaay nit ñee ngi koy saaga de gauche à droite, te nit la koo xam ne responsable la, am famille, am njaboot. Dañ koy wax lu nekk ndax Pikine. Famille man xam naa ci dara, ay rakkam am na ci ñoo xam ne sax dañ koy mere ba duñ ko tudd ndax Pikine. Comprendre nga, moom nag Pikine moo dee ci xol bi. Man li may ñaan famille rek ñu comprendre Pape Sarr, ñu xam ne Pape Sarr nii la ko Yàlla bindee ba muy Pape Sarr ba léegi. Pikine na koy yuuxuloo, Pikine na koy merloo, Pikine na koy kontaanloo. Lu mu dégg ci àdduna Pikine na tax. Ñu ngi koy ñaanal moom it lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla suñu borom defal ko ko quoi, ndax nit ku baax la quoi.
Ayo, keneen koy woote, gars yi nag xam naa ne bu ma toppee appel du sotti. Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Lamine, naka?
Sant bu baax, Soq bu ndaw mooy woote noonu.
Macha Allah.
Ziar naa la.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, maa lay bëgg di nuyu gars yi nga toogal yëpp. Di nuyu sa waay. Mbër, maa lay nuyu bu baax.
Mbër, waaw, ñu ngi lay fay bu baax gaynde.
Ziar naa la, Lamine.
Waaw.
Waaw, moom seetaan affaire yi gars ma ne naa barkeel rek mooy loolu.
Aci ñëwal, bisimilah, looy wax ci Sokh?
Non, saa yi moom aw ma lu ma koy wax moom bëriwul de, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga rek. Am mag bu mën a sonn si ay raxam la quoi. Waaw, te xam nga rek comme ni ko gars yi di gisee nii, ñi naan ay xam nga Sokh dafa baax nii, loolu dëgg la, lu wér la. Waaw, ku ko xamul nag xamoo ko quoi. Waaw, parfois nag xolam moo koy tooñ ci yu bëri, mais nitu kese la. Waaw, ndax moom lu ko war si ay raxam wala si ay magam yëpp da siy taxaw ak ku mu mën a doon, n'importe quel problème. Lu neex mooy lu naqari. Waaw, day taxaw si problème mu xam nga kër gi yëpp mooy loolu. Waaw, dama gis émission bi ma ne naa barkeelu rek, xam nga rek mooy loolu quoi, comme xam nga ay nit a ngi woote tamit xam nga.
Waaw.
Comme li ñuy wax rek, gën a jege gën a yee, bu demee ba ay jàmbur di ko waxal lu baax, ñu bokkal tam war nañ kaa mun a waxal lu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te loolu lañ xam si moom tamit.
Macha Allah.
Waaw, ndax noonu lay doxalee quoi, mag bu baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal laamu ji mu jëm, xam nga Yàlla defal ko si jàmm, suturaal ko, may ko ndam bu sedd.
Jërëjëf.
Waaw, tawfeex, maa lay bëgg bu baax ak gaa yëpp.
Jaajëf, jaajëf. Tafa Kañ mi ngi doon woote, mais Tafa Kañ may ma tuuti, man après maa lay woowal sama bopp. Après man maa koy woowal sama bopp parce que Tafa Kañ, man Tafa Kañ Medina la dëkk wala Pikine la dëkk?
Ah, Medina la dëkk.
Tafa Kañ Fass la dëkk wala Medina?
Medina la dëkk, Medina la dëkk,
Pikine la dëkk.
Ah, waaw, muy woote waat, bàyyi ma wuyu ko.
Tafa kan moo da ngeen ko
Maanaam Lamine.
Xaadim Anta, maa ngi lay bëggee.
Lamine.
Waaw.
Kii instant bi nii il devient émotionnel.
Allo Mamadou Lamine.
Nag gars yi, parce que su rakk wootee ay ñoom Eumeu Sène woote. Man lu ma doon proposé. Ñu dëgg bal ba ci kanam dugg ci.
Non, damay dëgg bal bi, Tafa Kanji kay bu kiiwee sax ma laal moo avion.
Voilà. Gars yi kii mu ne.
Kilifa moom kenn du ko joole tamit. Waaw, kilifa moom kenn du ko joole wax dëgg fa Yàlla.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, maa ngi ci jàmm.
Gars yi dañ ko yéene nag.
Tafa Kanji Medina nga dëkk wala Pikine nga dëkk wala Fass nga dëkk wala Gueule Tapée?
Wala Fass Boye.
Ginnaaw avant may tontu ci loolu, damay nuyu plateau bi.
Waaw.
Chaque jour nga ne Mbapatu Serigne Ndiaye.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
La diglu ma ba pare. Maa ngi nuyu le grand champion Sokh mi toog foofu.
Ñu ngi lay fay gaynde, ñu ngi lay fay bu baax.
Jamaïcain, grand Dev, Al Amin, di nuyu Ndey Kumba. Suñu Di rafet jataay bi nag, parce que jataayu jàmm ak salaam la.
Tafa Kanji.
Alhamdulilah.
Ba pare day am loo xamante ni boo ko gisee aussi, wala nga dégg ko, wala nga fekkee ko, wala nga am loo ci xam, day rafet aussi buñ koy wax nga mën cee dugal sa kàddu.
Dëgg la.
Lamine, man juddoowuma Pikine, yaroowuma Pikine. Waaye tey ku doon jëw Pikine, boo ma gisee may ñëw di nga noonu.
Dëgg la.
Loolu Yàlla suñu borom moo ko def. Sama frère moo bokkal ndey ak baay day am titre foncier Pikine di fa yeewoo.
C'est vrai.
Yàlla boole ma tamit ak mbëru làmb boo xam ne Pikine lay yeewoo. May encourager aussi di rafetlu initiative bi nga xamante ni Sokh jël na ko di ko dox, dama xam ci dara mu nekk lu dëggu. May wax ne Pikine amuñu problème mu comme ni ko Parcelle amee, mooy ay VIP, ay champion yoo xamante ni bu ñu dajaloo ci seen biir ma kenn ku ne mën naa apporter sa morom dara. Te daf ci am benn wax boo xamante ni chaque jour damay dégg nit ñi dañ koy wax, mais loolu dama bëgg mbër yi dindi tuuma boobu. Xam nga Lamine mooy lan? Mooy ñi jege mbër yi ñooy jaxase mbër yi. Mbër yi Lamine ay responsable lañ. Mbër yi ay mag lañ. Mbër yi ku leen jox réew mi ñu jiite ko, ñoom ñooñu bokk Pikine. Donc Lamine, su fekkente ne Tapha Kandji bi jege Boy Niang la, am na loo xamante ni tey su ma ko waxoon ci Sokh ci Boy Niang, Boy Niang même bu dee maa ko mag sax, mais war naa am honnêteté na ma noo Tapha lii moom wax dëgg Yàlla. Xam nga li ma la su Wala bu Tapha Kandji génnee ci télé wax ci Ama Baldé dara, Boy Niang wala Père de Gaulle génn na Tapha Kandji li mu wax moom la concerné.
Looluy dëgg, li nga waxee dëgg.
Su beneen yoone tee man ëllëg Lamine soo ma bëggee wax loo ci waxu Pikine, non du ma ci wax parce que wax naa ñu jël samay wax dajji ko. Donc mbër yi ñoom ci seen biir ñoom nañu gën a jëmbat fulla ak fayda. Di wax na nag gis nga 100% bi. Lamine du lu bees de, histoire laa lay wax de, diglul ma wax la.
Ñëwal.
Biñ ko njëkkee xalaat, Père de Gaulle moo njëkk a xalaat 100% keroog. Man la yónni. Diaz support président AS Pikine te nekk léegi Italie. Alaaji Gueye bii ñëw Pikine Icotaf ak Ndooy bi nekkoon ci Boy Niang. Keroog lañang lañ njëkk a seeti. Bañ jugee ci lañang keroog Ama Baldé ñu ngi ko fekk kër ñoom Del Piero. Jëm si Yàlla Jules Balde Junior booba doon waajal benn combat. Li may wax Sox xam naa ne xam na ko. Donc ay nit su fekkente ne dañu bokk loo xamante ni Mamadou Lamine mënuñ ko séddoo, dañ koy jéem a bokk.
Vraiment.
Gis nga ñoom bu ñu doxee ba mënuñoo ànd ci seen biir, tey benn Tapha Kandji tey, mais Lamine tey man su làmb tëjoon exemple wala ñoom ñu tasaaro wala yi, man damay continuer toog Medina nekk ci sama commerce ak ñu may kii may dem ci santé ak yooyu di ñëw, du dëgg. Donc ñoom nañu ànd parce que ànd bi moom mooy intérêt, ba pare ànd bi moom moo ñuy gën a dimbale ñun ñi nga xamante ni ñun ay inconditionnel Pikine lañu.
Surtout ci combat bi ngeen jëm sax le 22 juin.
Non, waxuma sax loolu, waxuma sax combat Non, dafa naag wala parce que kenn ku ci nekk ci ñoom aussi bëre nga sa carrière ba toll fii nga toll presque te contact ak sa morom.
bi. Ci la de. Imaginer.
Dégg naa Sokh doon ko wax wala yooyu. Xam nga loolu. Mais ànd bi dafa gën a rafet ba pare te mbooloo mooy doole parce que lu kenn mën ñaar ak ñett ñoo ko dàq. Di leen ñaanal nag ñoom ñëpp, à commencer par prince bi nga xamante ni moo sës. Vraiment Yàlla suñu borom may ko ndam ak mbooleem mbër bu dëkk Pikine di takk ngemb combat bi nga xam yàlla na la suñu borom defal ndox mu sedd guy may la ci ndam. Te aussi mag yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw, Yàlla dëgëral seen taxawaay. Parce que léeg-léeg nga dégg ñu ne mag ñi seen wàllu way la, dëgg na, waaye mag ñi baax nañ ci biir gone yi ndax léeg-léeg kenn xaw a génn raa bi ñu indiwaat la.
C'est vrai.
Maa ngi nuyu waa Pikine yëpp vraiment di rafetlu émission bi, di nuyu Sokh moom aussi di ko wax na ko nag namm nañ ko.
Ana Boy Niang, mu ngi Sénégal wala dem na?
Le retour de Sokh rek, loolu lañ, loolu rek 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 moom la ñu yàkkamte incha allahu.
Ana Boy Niang, mi ngi fi wala dem na?
Maa ngi nuyu Père Dégol mi ngi seetaan.
Ana Boy Niang?
Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp.
Moom du la tontu si Boy Niang bi muy wax.
Bàyyi ko rek. Ana Boy Niang, dem na wala mu ngi Sénégal? Ah. Say saara safirula.
Man xamoon naa dinañ coupé.
Waaw, ma nga ko yar.
Boy Niang ngi fii di la dégg.
Boy ah demagul.
Moo ngi fii di la dégg, demul fenn.
Ci Franc lañ nekkoon. Franc nag ci mbooloo ak dafa bëgg mbooloo bu koy songu.
Waaw.
Mbooloo buy song Franc moom, mbooloo koy dundal. Balaa kontaan rek buy bëre mbër ñëpp ñëw bokk ci.
Dafa ay si mbooloo
Ak ngemb yi ñëw.
Ba xam ngeen loolu.
Dafa ay si mbooloo.
Franc daal li mu am ci làmb loolu moo ko may. Daan Sokh, daan Ama Baldé moo ko permettre tey muy bëre ak Eumeu Sène. Te tamit bu doon bëriwaat ak Eumeu Sène suba it, mbooloo mi toppoon Sokh yi toppaat Eumeu Sène, bi toppoon Ama Baldé mooy toppaat Eumeu Sène. Bu dee loolu moo koy dundal, bu yóbboon na préparé te xam ne combat bi muy bëre munta yomb.
Ci moom wala?
Non, mënut a yomb si moom.
Si ñoom ñaar ñëpp tamit de.
Mënut a yomb ci Eumeu Sène tamit.
Ah waa kay.
Waaw, non, Eumeu Sène moom ku ko yombal combat bu daanoo yaa ko xañ. Te moom Eumeu Sène sax moom xam na ni moom bëriwul combat bu yomb. Ndax ki muy bëreel dafa daan ay rakkam.
Ah, c'est ça de. Te mooy magu Pikine.
Moom mooy plafonné Pikine.
Moom mooy porte drapeau.
Tey bu ñëwee jël Franc bëreeg moom, ni ñu koy ñaanal mooy suñu borom moo yor ndam nag. Yàlla na ko Yàlla defal ndam bu sedd guy. Mais li wér te wóor mooy am nañ yéene ñaanal ko suñu borom defal ko ndam, te ñu ngi ko koy ñaanal, te lépp lu war ci préparation bi ñun dinañ ci ànd ak moom. Ànd ak moom nag taxul mu am ndam, Yàlla moo yor ndam, mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Comprendre nga, Pikine dëgg la, comme li sa waay wax sànq. Dañoo xaw a raciste. Dañoo xaw a raciste, mooy ñoom dañoo bëgg seen doomu gox ba duñ bëgg dara lu leen rax. Comprendre nga, c'est que genre far boobu noonu la Pikine waa di far. Mais tey boo fa nekkee tamit nekk athlète yooyu noonu yëpp da nga ko war di sóor, mu lay motiver, war la mën a def jàmbaar. Comprendre nga, ñun daal en tout cas li wér te wóor mooy dinañ ci sabablu ci lépp lu ñu mën ba ñun ñëpp ñu ànd nekk benn, di contagandoo, di entraîner, te am nañ yàqin ni dina am ci kàttanu Yàlla. Ndax nag dina am par force, suñu borom rek moo ko moom, ndax xamuñu ndax dinañ fekkee suba. Mais bu ñu leeree ni dinañ fekkee suba, ni ma leeree ni dinaa fekkee suba, noonu la ma leeree ni barki alxuraan dinañ ànd contact, dinañ ànd entraînement. Loolu man maa ko wax, te loolu dama koy wax ci kaw parce que man xam naa ni mun naa ko te dinaa ko def. Xaar naa ci ñëpp nag. Waaw, mooy comme li ñuy wax chaque jour rek, boo waxee ñu ne soo ko dafa dooj, mooy def lii, mooy def lee. Mais bu fekkente ni def lu baax pour ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, moom mooy
Il faut dire qu'il a le mérite dans yow kii Ndeye Coumba. Nit ki tamit bu defee lu baax da nga koy waxal, parce que Sokh mi raar na.
Ak mën a siif.
Non si, mais parce que raar na man li muy dégg lu ko neex si man, parce que surtout bu bëree ba pare man damay am déception. Damay am déception quoi.
Ak def.
Non, barki Rasulullah, surtout combat contre sawaay, contre kii bi, contre.